Mbokki internet di Buzz 2 TV, béggee naa leen, dal leen jàmm. Bu fekkee abonné ko, maa ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee like vidéo bi. Tey Pape Cheikh Diallo laay indil. Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne sénégalais yu bëri namoon nañ ko. Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne moom ku ñëw mën na ànd ak moom. Chaque fois ci émission am da ngay gis ne kaf foore ku nekk moom Pape Cheikh Diallo mën na laa wax lim la bëgg a wax te du la dépassé. Pape Cheikh Diallo nag démb émission bi nga xamante ne doon na ko def, ñu bëri ñu ngi koy partagé. Mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak waa Livre Rouge bu ñoom Macky Sall. Gars yi, dama bëgg ñu dem seetaani Pape Cheikh Diallo, ngeen divertir tuuti, dindi stress bi, après ngeen ñëwaat ci biir vidéo bi.
Waa ana ki bind livre rouge? Kooku moom bëgg naa ko invité. Moi, je connais même pas leur nom. Ana keneen ki moom usu ma ngay discours rek.
Ah, mu ñuy mën a.
Premier ministre baa ngi discours rek, moom saa yu xëyee discours.
Moom neexul deret, génnal ci ay mbiram.
Lan sama xarit la, Xadi Ngom ndeyam di sama yaay, maa ko fekkoon Ziguinchor. On a des amis en commun. May mun a jéey nii sama jigéen la. Kenn dañoo kenn damaa ëppale ci Ousmane Sonko.
Déedéet.
Barki borom Touba, kenn ëppale ma ci Ousmane Sonko. Man nii rek laa toogee nii. Ku ñëw man léew laa faral, nii laa toogee nii, gis ngeen nii, nii ma toogee nii, du ma ci jóg. Kenn damaa ëppale ci Usu. Ah, njiitu réew mi moom fu mu dem?
Chine.
Ne ko na ñëw, Ousmane mu ngi noggatu ñii.
Njiitu réew mi ngi jàpp ci noggatu bi di ma nga toog fee di signé ay décret.
Papa Na ñëw nag, na papa ñibbisi, papa ñibbisil, na papa ñibbisi nag. Usoo ngi noggatu paa yi rek.
Papa léegi mu
Usu usoo ngi usu sonal la paa yi ak maire yi. Usu bët bu rusul.
Waaw sama gars yi, seetaan ngeen Pape Cheikh Diallo ba léegi. Dama lay wax ne yéen mbokki internet di Buzz 2 TV, scène bi da ngeen fi amee lu nekk. En tout cas Pape Cheikh Diallo, émission bi démb nekk na émission bu neex, ñu bëri ñu ngi koy partagé di ko ree kane moom sax Ousmane Sonko ak Diomaye xam naa dinañ ko seetaan, parce que tellement que moom dafay dindi li nga xamante ne moom moo di stress, waaye tamit lu am solo dafay lancer wàll li nga xamante ne moo di message am ci biir émission am te du dépassé te ñëppay comprendre lan la bëgg a wax. En tout cas c'est le meilleur li nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo, c'est le meilleur, c'est le meilleur. Way di like, way di abonné gars yi, jaa ngeen jëf.